Parce que ay fleur fii, ay Abou Jamil tu es seul, ay sànni fii ay fleur, ay waxu supporter, ay yuuxu, yooyu jaru ko. Nga mel ni mbër ci biir làmb, nit ñi topp sa gannaaw, ngay daganal li nga xamante ne bokkaale la ci kaw panel. Ñaata personne ñoo fi nekkoon? Plus de 100 personnes ngay daganal bokkaale ci panel. Man leer na ma ba leer ni kii bu tëddee tey, wallahi bu wéetee moom kese ak njegenaayam, dina xam ne man li ma doon wax, li ma doon seede fële, dara du si dëgg. Dara du ci dëgg. Sama bakken rek laa doon waxee, mais xam naa ne dara du ci dëgg. Yow bu fekkente ne da nga jàng alxuraan, xam li Yàlla wax, yow bu fekkente ne ñemewoo seede dëgg ci kaw panel, yow sa xam-xam boobu lan la lay njëriñ? Lan la lay njëriñ? Nañu waxante dëgg. Bu fekkente ne yow da nga jàng, nga xam nga li Yàlla wax, sa xam-xam bi nga jël ko dugal ko sa poos di topp ay nit ñu lay jiite, ay nit yi tekkiwul dara si diine bi ñu lay jiite, yow sa xam-xam boobu lan la lay njëriñ? Nañu waxante dëgg. Na ragal Yàlla te xam ne ñetti mbir a ngi nii, loolu Yàlla moo ko moom, muy ñaan ak toroxlu ak rendi. Loolu Yàlla képp lañ ko war a defal, waruñu ko defal mbindeef. Sànq mbokk mi sax MB mi ngi doon wax loolu. Boo demee ci suratul Fatiha, chaque jour yaa ngi bamtu lan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla, yow la ñuy jàmm te ci yow la ñuy dimbalikoo. Chaque jour mi ngi koy répété, chaque heure, juróomi waxtu yëpp mi ngi koy répété. Kon loolu rek, yaakaar naa ni loolu rek tëjoon na débat bi. Mais ay nit jiital la, nga nekk fii di seede ay neen ak i caaxaan ak i tappale. Nañu ragal Yàlla ci li ñuy wax. Waaw, xam naa ci gàttal foofu laay tënkee rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, yal nañu Yàlla tënk ci alxuraan ak sunna, yal nañu Yàlla may dégg ak topp.
Amin, amin. Léegi kon kennel Yàlla, kennel Yàlla, def naa war nga mën a ñëw ci suñu waxtaan bi ba pare, li waraloon wax ji ak li bañoon, li mu bañoon mu leer. Su ko defee ñu leeral loolu. Ku ci am looy contribuer, nga contribuer ko ci ay aaya alxuraan wala ci xadis wala ci leneen ak leneen. Mi ngi noonu, bismillah. Kon mbir mi mi ngi sa loxo. Salaamaaleykum, ñu déglu ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Ama taal sama caméra su ko defee.
Waaw mbokk yi, man damay ñaan maanaam micro yi nañu ko tëj, nañ tëj micro yi waaye, s'il vous plaît, parce que dañ koy enregistrer quoi. Barakallahu fiik.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Téere bi suñu maam ku ñu wax Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, tuddee ko Mawaahibu Naafi fi madaixi Shaafi li Cheikh Ahmadul Xadim ila axiri, kaana law bi karami baaqil qadim bi qalbi Ousmane Sarr ila axiri. Mooy Mawaahibu Naafi. Maanaam jëmmi xasida bi, sëriñ bi da koo bind di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, junj ko ci melokaan yoo xamante ni même bu tuddul tur yi, da ngay xam ni ki muy waxal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii yëpp ci muqaddima bi la, salaatul faatiha yëpp wax na ko ci, ak ñaan gum ci ñaan, tàmbulee ko ci bismil ilahi, muy nii, mooy page 3. Li waral ma génn téere bi ngir leeral li ma bëgg a leeral mooy dafa am ku fi jaaroon suufiyanke, am lu muy wax ci tawxiid ni Sëriñ Tuubaa bind na ko ci Tazawudu Sigaar, Tazawudu Shubaan, Mawaahibul Quddus, et cetera, tudd ay téere, ay maraaja. Danoo war a wéetal Yàlla, parce que wéetal Yàlla moom sëriñ bi bind na ci lu doy sëkk. Am benn mbokk muy Abdullah ibn Abbas ne ko: waa baal ma kon nga laaj la balaa ngay dem. Muy lan? Muy leeral ma li sëriñ bi wax ci xasida googu noonu nga xamante ni gu siiw la, mooy gi ma taf ni man am na loo xamante ni daf cay ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu bokkaale la. Teew nee nga sëriñ bi jàngale na lépp tawxiid, te moom dafa ñaan Yonent bi sallam, loolu bokkaale la. Ma bopp maa ci suuf, ma ni ko léegi gannaaw bi mbokk mi waxee ci njëlbeenu bayt bi am loo xamante ni juum na ca ci njëlbeenu bayt bunt bi.
Ma ni ko mbokk mi, lim la laaj yow Sëriñ Saaliw Alquran te nga bind sa compte Ibnu Taymiya, Cheikh Abdallah lim la laaj mooy ca Mawaahibu Naafi: xayral baraaya yaa zal mazaya yaa zal ataaya safi binaa'i. Lii boo ko firee ci wolof, li la Abdallah wax, kon danoo bëgg nga ñëw ci mooy ndax sëriñ bi dafa ñaan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sellalal sama tabax wala déet. Waaye nu mu cee wax, mu ni wax ji tàmbalewul foofu. Léegi wax ju am maanaa, ku ne xam na ko. Yëpp day yëpp min bi lay tagg di ko junj rek ba tey tudd ko nag, da koy junj rek. Léegi wax ji moo nekk nii ci page 9. Lii la ko mbokk mi laaj: xayral baraya yaazal mazaya yaazal ataaya safi binaa yi. Waaye nu ngu koo leeral, parce que su ko leeralee rek wo li ko mbokk mi laaj day xam ne kon dëgg la. Sëriñ bi dafa wax ci bayti bi mu ni yéntu sax la doon wax di ko tagg, parce que ci kaw fii mu ngi la naan moom laa junj, maam yéntu bi laa junj, Muhammad laa junj, tudd moo turam nag, waaye lahu ushiru, moom laay junj bisa sanaa ci tagg wii. Kon xasida gi sëriñ bi da ciy tagg yéntu bi sallam di ko ca junj nag, tuddul aw turam waaye da ko cee junj. Mbokk mi ne ma léegi da ngay tàmbalee fële, man kay bu ñu jarul ñuy tàmbalee fële. Lee mbokk mi laaju la bisi saxaaba ci barkeb saxaaba ak yooyu, loolu laaju nu la ko. Mais dama bëgg ñu taxaw, moo dafa bëggoon ñu taxaw fii ngir perte temps. Ma ni ko non, lim la laaj mooy lii ci suuf. Xëy na wax la ju egg, wax la ju yanu maanaa, wax ju am sens la, dafa am kum woo. Xayral baraaya, yow gën ji mbindéef, yaazal mazaya, yow boroom may yi, yaazal ataaya, yow boroom ndollent yi. Ñaari baat yi dañ kalimataani mutaraadifaan, maam benn bu nekk mën naa wutu boroom. Parfois ñu wax ko ay ngëneel, parfois ñu wax ko ay may, ñaari yëpp benn la. Waaye yéen sam lay tagg ba léegi rek. Mu ne ko safi sellalal binaa yi sama tabax. Sëriñ bi mooy wax yéen tamit saa sam ne ko maa ngi lay ñaan nga sellal sama tabax. Wax ji kan lay waxal? Yéen bi lay waxal. Alayhi salaam moom la ñuy wooye xayral baraaya. Moo tax sëriñ bi ne la lahu xitaab yi, sama wax ji li may wax nii, lahu xitaab yi kan moo ko moom? Yéen salaam moom laay waxal. Bilaa itaabi, ci lu dul ak yeddaange, wala xijaabi, ci lu dul kiiraay, wala anaay, ci lu dul benn coono. Kon dafa dama ne sëriñ bi dafa janaw yéen bi salaam di wax ak moom naa sama wax ji moom moo ko moom, sama tagg wi amul coono, amul kiiraay, amul yeddaange. Daal di koy woo nag ne ko yow gën ji mbindéef, yow boroom may yi, yow boroom ngëneel yi, sellala sama tabax. Ñu ne ko waaw, jëmmi ñaan gi bokkaale lu tax? Ndax ñaan ku dul Yàlla la. Yu salaam faatu na, kenn waru koo ñaan. Addu'a li xayrillah la. Tappalekat yi di sufiyanke yi xamante ne dañoo gëm ni dañuy ñaan ku dul Yàlla, parce que ñu bari dañ koy def ñoom, comme ni ko sëriñ bi defee ci téereem bii. Sëriñ bee ko def, moo ko wax. Nongaam ñëw fi ni ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dagan na ba mu faatoo parce que saxaaba yi def nañu ko. Subhanallah. Mu ni saxaaba yi sax na ci ñoom koo xamante ni dem na ba ci bàmmeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu faatu, ñu doon ci mu ñaan ka direct, ñaanu Yàlla ci barke bi Yonent bi, mu ni Yonent bi la ñaan direct ci biir bàmmeel, loolu dagan na. Mu junj nag moom parce que xam na li mu wax lan la. Mu ni xadis boobu ànd ak ni am na ñoo xamante ni d'accorduñ ci, wax nañ illa bi tax d'accorduñ ci, andi seen argument. Waaye en tout cas man ñi nga xamante ni daal ñoo ko wéral moom ñooñu la àndal, tudd ay borom xam-xam. Man ka man du ma dem ci yow alxuraan ak du ma dem ci yow naan ay xadis ak ay waxi borom xam-xam, nan dem ci alxuraanu karim direct, ñu xool ndax ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagan na wala daganut. Léegi mbokk yi dañ may baal, ñu dem ca suratu Suratu Aqaaf exemple. Su fekkente ni ñaan ku dul Yàlla dagan na, rawatina Yonent bi salaam, mu ne ñaan Yonent bi salaam dagan na ci bàmmeelam, dagan na. Kon Yonent salaam, ma ne ko waaye nan lañuy def ak aaya bii mu ci suratu Aqaaf? Pour yéen ñu bëgg a vérifier, moo nekk ci tartib bi 46, saar suura 46, nekk 35 aaya. Mu ne ko saar wi ci juróomeel aaya bi dafay wane ni kenn warta ñaan kudul Yàlla, ndax loolu bokkaale la. Auzu billahi min shaytaan rajim. Borom bi daal wax ni: auzu billahi min shaytaan rajim. Wa man adallu mimman yad'u min duni illahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafiluun. Wa ida xushira annaasu kaanuu lahum a'daa wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Ma ne ko aaya yooyu lan la ci suñu boroom wax? Su fekkente ni yow nee nga ñaan Yonent bi si dagan na direct, te Yonent bi nekkul Yàlla, te Yàlla nee na wa man adallu, mii nii, ana kan moo gën a réer, kan moo gën a sànku, mim man ci koo xamante ni yad'u dafay ñaan min dunillahi kudul Yàlla, kudul Yàlla la wax de. Koo kan moo ko gën a réer? Yàlla moo wax ni kan moo gën a sànku kuy ñaan kudul Yàlla. Man laa yastajibu lahu, koo xamante ni du ko nangul ak ñaanam, ila yawmil qiyaama, du ko musa wuyu ba keroog yawmal qiyaama di taxaw. Wahum te ñoom an duaihim xaafiluun, mooy danoo sàggan ci seen ñaan yooyu ñu leen di ñaan, yëgunu ko sax. Te suñ borom nee na nag ànd ak ñu ngi leen di ñaan, waaye bu yawmal qiyaam ma dekkalee mbindeef, wa iza xushira naasu, buñ pangee mbindeefi jaam Yàlla yi ñu dekkile ñoom ñëpp, kaanu lahum aadaa, ñoom dañuy nekk ay noon ñeel leen, maanaam ñan doon ñaan te du Yàlla dañuy nekk noon ñi nga xamante ni ñoo leen doon ñaan. Te nag duñ ci yam de, wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Gis nga Yàlla mu ni te dañuy nekk di weddi jaamu gal leen doon jaamu. Kon Yàlla moo tuddee ñoom seen jëf jooju mooy ak jaamu. Kon ndekete ñaan ku dul Yàlla loolu jaamu la, jaamu. Moo tax Yàlla mun bu yowmal xiyaamee jaamu gal leen doon jaamu dañu koy miim, dañ ciy weddi ba mu set wicc. Yàlla sant nu leen ko, digganu leen ko. Kaafiriin dañ koy weddi. Léegi ma ne ko waaw, laay bii min dunillahi ji nga xamante ne Yàlla dañu kan moo gën a réer, amul ku gën a sànku kuy ñaan kudul Yàlla. Waaw, kudul Yàlla, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi ci biir wala Yàlla la? Ñaar rek maa nekk. Soit nga ni moom mi ngi ci biir min dunillahi, boobaa aay bi da koy yóbbaale, wala nga ni moom Yàlla la, wax kéefër. Aywa, ñaar rek maa nekk. Ahlaahuma mur, boo jàpp ni moo ca gën a lewet, moo ca gën a wex foofu, ñaar tontu yooyu. Soo ne min dunillahi ci ci la bokk, min dunillahi parce que du Yàlla, ku dul Yàlla rek la, te ku dul Yàlla ñëpp a ngi ci biir, mboolem mbindee fi dunu Yàlla ay jaam lan. Kon boo ne min dunillahi Yonent bi alayhi salaam mi ngi ci biir, kon yow saxal nga ni képp kuy ñaan ba ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon kooku ku réer la, saxal nga loolu kon, parce que ku dul Yàlla waa ji ci la bokk. Soo ne bokkul ci min dunillahi, kon boobaa saxal nga ni kon Yàlla la, ndax moo fi des. Benn ma ne ko aaya bii benn la ca, waaye na demaat ci beneen aaya. Maa ngi jégalu, connexion bi takk ni publicité day ñëw ci application yi moo tax. Aywa, ma gën a dem ca soratu Fatir. Soratu Fatir xamees na ko, moo nekk saar yi ngay gis ci tartib bi, moo nekk 35.
Ay aayaam nekk 45 aaya. Ma ni ko saar wi boo demee itam ci aaya 13, 14, suñ borom subhaanahu wa taala mu ngi fay feddaliwaat ni kii ñaan ku dul Yàlla daa riir, daa sànku. Te yow nee nga mën naan noonu ñaan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fan la ko Yàlla waxe? Borom bi subhaanahu wa taala doon wax ay mbir yu mu def yu bari yoo xamante ni ay kéemaan la, mooy ñaari géej yi mu dajale et cetera ak lañ cey génne ci ndawal. Waaye fii laa ko indil mooy aaya 13 bi. Borom bi nee na yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layl. Wala ñu wax auzu billahi min shaytaani rajim. Borom mu ni yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layl wa saxara shamsa walqamara kullun yajri li ajalin musamma dalikum allahu rabbukum lahu lmulk walladina tadcuuna min dunihi ma yamlikuuna min qitmir in tadcuuhum la yasmacuu ducaakum walaw samicuu ma stajaabuu lakum wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Ma ne ko suñ boroom subhaanahu wa taala moo wax ci sooratu Faatir aaya 12, afwan, aaya 13, aaya 14. Su fekkente ni nee nga ñaan kudul Yàlla wala ñaan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dagan na, ñu ñaan ka direct bàyyi Yàlla. Su fekkente ni loolu dagan na, léegi kaay nga leeral ma aaya bii lan la ci Yàlla wax. Borom bi nee na moom suñu borom mooy ki nga xamante ni moom mooy jël guddi gi dëxañ ko ci biir bëccëg bi, maanaam moom ñaar moo leen ay loo ci benn aaya mun yukawiru layla wan nahaar. Yàlla mooy changer, mooy jël bëccëg bi, ñu jékki-jékki rek guddi di dugg ndànk-ndànk, bëccëg daal di déplacé wu dem, kenn xamul fu mu jaar, kenn xamul fu mu nekk. Actuellement nii guddi kenn xamul fu mu nekk, kenn mënu la wax guddi gi fii la nekk, fii la ko Yàlla denc, muy lu yéeme. Waaye itam bu guddi jotee itam dañuy jékki-jékki rek bët daal di set, kenn xamul bëccëg bi fan la ko Yàlla dencoon ci guddi gi. Yàlla mu ni loolu noonu ki kay def kooku man la, loolu kéemaan la. Yamu ca mu ni moom mooy ki xamante ni moo tàggat jant bi ak weer wi ñuy dox ci ndigalam, lépp lépp di daw ci ndigal ba waxtu wu ñu xam boo xamante ni moom saa yu jotee rek weer wi day taxaw. Mooy suñ borom di juñ isa shamsu kuwirat isa samaa'un fatarat zaari saa saare. Bis boo xamante ni bis bu ñëwee bu jotee ndigal boobaa day taxaw, parce que ci ndigal lay de li ajalin musamma, ci app bu ñu xam ci lay dox. Yàlla mu ne ki def lii nag, Yàlla mu ni zalikumullahu rabbukum, zalikum seen kooku noonu, zalikum waajooju kooku noonu. Yàlla mu ni allahu rabbukum mooy Yàlla seen borom. Lahul mulk, li ñuy wax nguur, nguur xaqiqatan, nguur dëgg-dëgg, Yàlla mu ni kooku man la ñeel. Pare na ci mu ni wallazina tad'uuna min dunihi, ñi ngeen di woo di leen ñaan te dunu Yàlla. Xoolal wax ju leer ji, te dunu Yàlla. Léegi Yonent bi sallam Yàlla la wala du Yàlla? Kan moo ko mën a génnee ci min dunihi ji? Yàlla mu ne ñi ngeen di ñaan di leen woo yépp te dunu Yàlla, ñooñu amewun lu tal nu xitmiir. Xitmiir mooy tàndarma boo ko xaroon tey ba génne saal bi ci biir, am na benn toile booy gis mu couverture saal bi noonu, benn mbuus bu weex. Yàlla mu ne ñi ngeen di ñaan di leen woo te dunu Yàlla amul lu toll ni xitmiir ji, amuñu ko ci sama nguur, yoruñu ko, dara la ñu. Ba tax na kon su ngeen leen woowee ñaan leen, ñoom duñu leen dégg. Mu ni même buñ leen déggoon sax mënunoo wuy seen ab woote, mooy seen woowu ngeen di woo di leen ñaan, ñoom mën nu koo nangu. Te bu yawmal xiyaamee dañuy weddi seen bokkaale googu. Subhanallah. Kon loolu bokkaale ndekete. Kon ndekete ñaan ku dul Yàlla, woo ku dul Yàlla, loolu bokkaale ak Yàlla la ci loo xamante ni Yàlla képp a ko mën na, moo tax ñuy wax. Yàlla mu ni bu yawmal xiyaamee ñoom dañuy weddi bokkaale googu ngeen leen doon bokkaale. Yàlla moo ko tuddee bokkaale. Wa yawmal qiyaama yakfuruuna, dañuy weddi bi shirkikum, ci seen bokkaale yooyu. Kan moo doon bokkaale? Mooy ki doon ñaan ku dul Yàlla moo doon bokkaale.
Mu ni nag wala yunabbiuka mislu xabiir. Li ma la wax nii ni mbir yi nii lay demee ëllëg yawmal xiyaam ak la ci xew yëpp, weddante geeg et cetera. Yàlla mu ni li ma lay wax nii kenn mënu laa xibaar lu mel ni li la xabir ki dañ kumpa, ki dañ kumpa daj kumpa mooy suñu borom, moo dañ ci kumpa daj ci kumpa. Mu ni li ma lay xibaar nii kenn mënu laa xibaar lu ni met. Te mbir yawmal xiyaam nii lay demee, gars yi dañuy weddi seen bokkaale gi. Mbokk yi, indi ko yeneen aaya, borom bi subhaanahu wa taala wax ni inna alladina tad'uuna min dunillahi ibadun amsalukum. Suñ borom mu ne ñi ngeen di ñaan te dunu Yàlla di leen woo ay jaam lan comme yéen. Ibadun ay jaam lan, amsalukum comme yéen. Fad'uuhum, woole leen. Yàlla mu ni woole ñooñu nga xamante ne duñu man. Fal yastajibu lakum in kuntum sadiqin. Nañu leen wuy su fekkente ni li ngeen di wax dëgg la. Kon daal pour bàyyi mbokk yi continuer, pour ma bañ a gudd, mooy lii: su fekkente ne da ngeen a saxal ni sëriñ bi da koo def, mooy dafa ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii ni ngeen ko saxale, ni ngeen xam ne kon sëriñ bi kon loolu mu def bokkaale ak Yàlla. Suñ borom moo ko wax ci Alxuraan ci aayat yu baree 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 bari. Yàlla moonu digal nanu koy ñaan moom kese. Yéen ay incha Allah dama koy bàyyi mbokk yi pour ñu gën koo faram-fàcce ci mboro, bëgguma indi ay yëpp ak xadis. Jàpp naa lii doon incha Allah ci ñu xam ne kon képp koo xamante ne yaa ngi ñaan ku dul Yàlla ak koo mën a doon ak bàmmeel kum mën a doon, na nga xam ne yow bokkaale kat nga, li ngay def nii bokkaale la. Parce que ki ngay woo du Yàlla, te Yàlla nee na kenn gënte réer koy ñaan ku dul man. Te kooku mënte mënu wax ba mu nekk Yàlla, incha Allah mënu wax ba mu nekk Yàlla, min dunillahi képp ca la mën a dugg. Aywa incha Allah mbokk yi, lii doy na. Loolu nag seen sëriñ ku bëgg a xam téere boobu mais Mawaahibu Naafi' sëriñ bi moo ko bind. Te di ko sëriñ bi bindee nekk ne la ka keneen ak keneen a bindee, danoo wax fii rek, mais leneen ak leneen ak leneen incha Allah gars yi bind nañ ci incha Allah. Assane, bàyyi mbokk yi ñëw leeral li ñuy leeral kese, ñoo xamante ne dañuy ñëw leeral tawxiid lan soxla. Ay barakallahu fi bu ñëwee taasu parparloo ak fanatisme moo leen fi, ñun soxlawul ñooñu. Bismillah mbokk yi. ñu Def yëfi njóobeen, barakallahu fi.
Macha Allah. Kennal Yàlla ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal borom bi tabaaraka taala, yal na ko Yàlla sàmm. Mbokk yi, lii dafa leer, lii ñu indi fii dafa leer, ay aaya alquran ak li nga xamante ni comme sunu borom tabaaraka taala li mu wax: wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Su ngeen di xëccoo ci dara, delloo leen ko ci Yàllaa ko yonentam. Lii dafa leer, ñaan keneen ku dul Yàlla, Yàlla ci boppam moo ko njëkk a dàq, dafa xaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw na ci mu ne ko maasa allahu wa sita, su neexee Yàlla ak yow. Mu ne ajaaltani lillahi niddan wa huwa xalaq. Moo ndax danga may bokkaale Yàlla ak keneen te fekk Yàlla moo la bind. Sooy wax qul maasa allahu faqat, waxal su neexee Yàlla rek. Kon lii nga xamante ni mbokk yi ñu ngi koy jàngale, nga xamante ni sëriñ bi dafa ñaan Yàlla, dafa ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñi di ko leeral loolu di bokkaale Yàlla gu mag a mag a mag. Ab kenn ci taalibe mi ñëw, aaya alxuraan sax attan na koo dàq ngir lan? Saxal bindu sëriñam boobu seex. Muy ay mbiru yéeme yoo xamante ni dafa yéeme. Te sunu borom wax na ci alxuraan: wa minan naasi, am na ci nit ñi, man yu jaadilu fillaahi, koo xamante ni dafay dàgganteeg Yàlla, bi ayri ilmin, ci lu dul xam-xam, wala hudan, du caaginu njub, wala kitaabin munir, du caaginu téere bu leer. Ndaxte buñ la ne Yàlla nee na, mu leer nañ, nga indi leneen, Yàlla nee na, yow juboo. Téere ba ngay indi sax du téere, parce que wa man asdaqu min Allahi qiila, ana kan moo gën a dëggu Yàlla wax? Wa man asdaqu min Allahi xadisa, ana kan moo gën a dëggu Yàlla waxtaan? Wa tammat kalimaatu rabbika sidqan wa adla. Yàlla li mu wax dëggu na, maanu na, te dara du ko soppar ñi. Laa mubaddila li kalimaati. Yàlla ci boppam, yont bi def nañ saxaaba yi def nañ délégation dem ci moom di ko laaj. Yàlla yónni Jibril ne ko sama jaam yi ñu ngi ñëw ci yow di ma la laaj. Wa iza saalaka ibadi anni, sama jaam yi ñu ngi ñëw ci yow di ma la laaj, buñ ma la laajee, fa inni qarib, man ku jege la, ujibu daawata daa iza daani, damay wuyu woote ki ma woo. Mooy sart bi mooy su ma woowee man kese. Fal yastajibu lii, nañ ma wuyu man kese, wal yuminu bii, nañ ma gëm man kese, laallahum yarsudun, ndax ñu tegu, ndax ñu jub. Kon lii ay aaya alquran yu leer la yoo xamante ni nit ki nan lañ lay waxee aaya Yàlla alquran, nga àttana dàq aaya alquran naan kii nii la ko gisee, kii nee la ko gisee.
Mbokk yi, ala kulli haal, lii dafa doon mbir mu yërëmtalu, mbir mu yéeme. Waaye nag sunu borom waxoon na ko: allazina yaj'aluuna lillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Ñii wutal Yàlla ndend, bëgge kooku comme ni ñu waroon a bëgge Yàlla. Mais sunu borom nu mu ci teg? Wallazina amanu asaddu xubban lillah. Ñi gëm Yàlla ñoo gën a tar mbëggeel ci borom bi tabaaraka wa taala. Kon ala kulli haal, duñ guddal, dañuy bàyyi mbokk yi ñu ñëw insha Allah. Li mbokk mi wax moom dafa leer nañ, ay alxuraan yu leer nañ la yoo xamante ni nit mënu cee dindi dara. Ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala, yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, Yàlla sàmm, Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim, def ñu ñoo xamante ni dañuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam, doon ay jullit yoo xamante ni laa mubaddilina wala muayyirin. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xaaral ñu jël tawxiid ba pare, ñu jël tawxiid, ñu def ko tartib comme ni nit ñi niñ fi nekk ndoowee. Ñu jël tawxiid, après MB ñëw, après ñu toppalante ko daal, moo gën, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yakallah. Waaw, kennal Yàlla, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax barakallahu fiikum ci leeral yooyu, am na solo, macha Allah, yal na Yàlla fay la yiw. Ak Cheikh Abdallah aussi, macha Allah, am na solo quoi. Xam nga, maanaam liñ ci wax moom vraiment amul sax luñ ci dolli quoi, parce que dafa leer naññ naññ naññ, macha Allah. Mais man li ma bëggoon nga maanaam nga yokk ko si rek mooy par exemple nga jox leen exemple kii quoi, exemple ñaan Yàlla, maanaam li nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo, ah, ñi bàyyi ko moom, ñi maanaam ñi ñaan ko ci. Parce que ñoom da ngay gis ci suuf ñiy bind ni man de maa ngi ñaan xaalis. Xam nga, kenn waxu la bul ñaan xaalis, xam nga, wala maa ngi ñaan may ma, jëndal ma dàll par exemple, ah, may ma ma jënd dàll, wala may ma xaalis, wala may ma nangam nangam. Ok, mais dama bëggoon nga joxe exemple yi nga xamante ni maanaam borom bi subhaanahu wa taala moom kese moo ko jagoo, xam nga, ñi bañ ko ñaan doomu aadama, maanaam ñi ñaan ko Yàlla kese. Voilà, exemple boobu noonu rek, voilà, laa bëggoon nga andi ko comme ça, bu ko defee ñoom ñi comprendre en fait ñun maanaam lu ñuy wax quoi. Voilà, barakallahu fiik.
Ma ne kon xam naa après keneen Yàlla dina si ñëw. Léegi ñu jël MB. MB, bismillah, fadal.
Naam, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Léegi ñoo ngi si, macha Allah, wallahi di sant bu baax mbokk yi déjà ci panel bi ak ci kenn Yàlla li mu fi wax ni waadix jiddan. Dolli ci leen moom day fekk ne Alxuraan gi lépp boo jëlee rek tawxiid kese kese la, tawxiid kese kese kese. Loolu tax aayat yi dañoo bari. Waaw, aayat yi dañoo bari. Ba suñu Boroom taala lam cay wax: wala tad'u ma Allahi ilahan axara, wala tad'u ma Allahi ilahan axara, laa ilaha illa hu, kullu shay'in haaliku illa wajha, lahu alxukmu wa ilayhi turjaun, wa ilayhi turjaun. Subhanallah, subhanahu wa taala mu ñuy fàttali ne bul xoolal fii booy ñaan sax sa borom, bul ko ñaan boole ka ak kenn, boole ka ak kenn, ak kenn ku mu mënti doon. Mu lay fàttali ne na laa ilaha illa hu, amul kenn ak lenn lu yoyu ñu jaamu ko. Donc jaam buñ ko waxee, ñaan da ciy dugg, redi da ciy dugg, lépp li nga xamante ne dafa jëm ci xàq suñu Boroom da ciy dugg. Kenn ko yoroo ko dul moom. Allahu lafzu jalal alladi xalaqaka walladi xalaqa min qablika laallakum tattaqun. Mu ne wax ni kullu shay'in haalik illa wajha, lépp loo gis rek dina lan, dina jeex, dina xalku, dina day disparaître ba mu des moom. Ah, Yàlla di la fàttali lii, yow nga xamante ne da ngay fàtte, Yàlla di la fàttali, di la jox ay ordre, yow nga ñëw taxaw ni mën nañoo ñaan yeneen. Yenente boobu alayhi salaam daf ko jàngale. Yenente alayhi salaam dana ñaan boroomam, kon moom dana ñaan boroomam. Yenente bi dana ñaan boroomam, subhanallah, jàngal ñu ay du'a: rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana ighfir lana dhunubana, rabbana innana zalamna anfusana zulman kathiran. Ah, di toroxlu, di ñaan boroomam.
Yow suñu borom taala, ñoo ngi lay ñaan, dañu ne tooñ nañ suñu bopp tooñ yu bari, mën nga ñu jéggal. Yow suñu borom taala, yow ki nga xamante ni yaay aji jéggal. Ah, yonent di ñaan, di ñaan, di ñaan boromam, yow nga ñëw ni kooku lañ koy ñaan. Yonent bi saxal ne moom ci boppam amul njariñ gu mu mën a xëccal boppam wala lor goo xamante ni mën noo ko dàqal boppam, lu dul loo xamante ni dafa neex suñu borom subhanahu wa taala. Léegi nga ni kii mën na dara, yow nga signé, da ngaa signé chaque jour, nga signé contrat, nga ni suñu borom subhanahu wa taala ba nga ko taggee ba pare ne ko iyyaaka, yaa ngi signé, yow yaay signé de, kenn forcé wu la, yow yaa signé iyyaaka na'budu, man de lépp lu jëm ci jaamu, lépp lu jëm say xàq danaa la ko jox. Wa iyyaaka nasta'in, dolli ko si léegi iyyaaka na'budu, c'est-à-dire que yow kese kese lépp lu jëm ci jaamu ci yow, yow yaa ko yow laa koy jox. Wa iyyaaka nasta'in, te fu ma ut bu jaaxlee rek, fu ma jaaxlee rek bëgg ut ndimbal ci yow laay dellu si. Yow yaa signé, yaa ko signé ba pare, boo ko signé ba pare da koo boo ko effacé. Loo tax yi suñu borom de la fàttali ci suratul Baqara, yaa ayyuhan naas, gis nga annaas tusammihi naas bi nesiyatihi, dañ koo tuddee naas parce que day fàtte, Yàlla di la fàtte. Yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun allazi jaalakum al arda firasha wassamaa binaa wa anzala min alsamaai maan risqan lakum fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun. Xoolal di Yàlla di la fàttali, di la fàttali ni yow mii comme que da ngay fàtte, da ngaa signé contrat ne nga man rek ngay jaamu, man rek ngay ut làqu, yow nee nga doo bokkaale kenn, waaye dem nga ba bëgg a fàtte, ma woo la ne la hé, bul ma fàtte, ñëwal, parce que man maa la sàkk, sàkk ñi la jiitu, sàkk ñi la jiitu ba pare, sàkkal la asamaan, sàkkal la suuf, tàllal ko mu tàll ñeneen, sàkkal la asamaan, wàccee ci ndox nga ciy dund, di ci naan, di ci gàncax gi di ci màgg, jur gi di ci naan, nga ciy jëfandikoo loolu yëpp. Nee nag léegi yow xam ko man maa la defal lii, bul ma utal nen, te xam nga ni yow lii kenn mën na ko defal ku dul man, bul ma utal nen. Donc lii ma damaa xamul fan dafa, est-ce que lii dafa compliqué? Lii compliqué wul. Bu ñu demee bay toog ni est-ce que Yàlla kese la ñu war a ñaan, ay jullit di sikki sàkk est-ce que Yàlla kese la ñu war a ñaan, musiba, wallahi musiba, ñoo ngi ci musiba gu rëy Sénégal, musiba gu rëy lañ nekkee fi mu toll nii. Bu ñu demee ba ci ay jullit yi, jullit ñi, parce que là man fi mu toll nii waxuñu kenn, ci jullit ñi dañuy wax de fi mu toll nii, ñu ni ndax dañuy discuter est-ce que Yàlla kese la ñu war a ñaan, waaw wala déet. Te ñoom ñaan gi ñuy ñaan yonent bi alayhi salaatu salaam yépp nag du pour yonent bi alayhi salaatu salaam, daf leen nànk, déedéet. Ñoom dañ fa bëgg a jaar saxal li nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy defal seen sëriñ. Du question ni sëñ bi dafa ñaan yonent bi kese de, déedéet, ñoom loolu la ñu bëgg a défendre, déedéet. Ñoom bu ñuy utiliser, ñoom dañuy jël utiliser yonent bi alayhi salaatu salaam pour mën foo jaar, pour mën a saxal li nga xam ne seen sëriñ yi ñoom la ñu bëgg a def ci seen sëriñ yi, mooy ñiy taxaw seen bàmmeel di leen ñaan. Gis nañ ko fii di ñaan ñu musal leen ci ay balaa ñoo xam ñoo ngi ci biir bàmmeel. Ki nga xam ne day dund sax mënu laa musal ci balaa, asuma la ki nga xamante ni mu ngi ci biir bàmmeel. Loo tax mbir mi moom fa firru ila Allah rek, nañ dellu suñu borom subhanahu wa taala, nañ daw dellu suñu borom subhanahu wa taala balaa muy trop tard. Ñi nga xamante ne ñoo bëgg dëgg nag, ñoo xamante ne ñoo bëgg texe àdduna ak àllaaxira, Yàlla jox na leen ay lan, ay référence, wax na leen nan ngeen war a def. Léegi nag ku fi topp nag di diglu ab nit ba mu dugal la ca kàmb, te kàmb googu lenn rek moo la fa mën a génnee, mooy hablillah, mooy nga taxaw jàppaat ci buumu suñu borom subhanahu wa taala, mooy Alxuraan ak sunna ala fahmi salaf saalih, comme ni ko saxaaba yi déggee woon. Loolu képp ko ba di nga dugg ci kàmb goo xur goo xamante ni pour nga génnaat fa, ndimbali suñu borom subhanahu wa taala rek moo la fa mën a fekk. Yàlla nañu Yàlla may daal digg ak topp, di leen jaajëf bu baax, may ñu sax ci tawfiq. Barakallahu fikum, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fikum axil karim. Kon ñu jël beneen axi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi jaajëfal Cheikh Kennel Yàlla bu baax. Waaw, di ko ñaanal yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, yal na gën a yokk xam-xam bi, yal na ko Yàlla defal, yal na ko Yàlla may gudd fan. Macha Allah, ay yi mu fi jàng yëpp leer na nañ nañ. Cheikh Kennel Yàlla li mu wax dafa leer ni midi. Ay yu leer nañ la fi jàng, mu firi ko mu leer ci bopp sénégalais yëpp. Kon man damay wax ni lii rek mooy jikko sénégalais. Waaw, gis nga ñoom ëllëg ñu défendre Yàlla ak yonentam, mais ñoom seen sëriñ la ñuy défendre ak seen tarixa. Lii mooy jikko sufiyanke. Seen yoon nekkul ci Yàlla ak yonentam, mais ñoom seeni maam la ñuy défendre, seen maam képp moo leen intéressé.
Te lii war nañ cee bàyyi xel. Beneen point bi ma bëggoon ñëw mooy bind. Nit nag su bindee, mën ngaa juum. Waaw, ku bañ ñu corriger nag, bul bind, parce que kuy bind mooy juum. Ala kulli xal, mi ngi mel ni buñ jëlee exemple tey, buñ jëlee exemple ci football, penalty yi, ku koy raté mooy ki koy dóor. Tey mën ngaa dugal, suba mën ngaa raté. Kon bind noonu la mel. Waaw, nit nag su bindee téere bàyyi fi, bu defee ay njuumte, l'islam may na la nga leeral ko. Loolu l'islam moo la ko may nga leeral ko. Nit su bindee bàyyi fi, l'islam may na la nga leeral loolu. L'islam lenn rek la la mayul mooy nga wax ci vie privée kooku, mais l'islam may na la nga leeral ay njuumteem. Te nit nag kenn du ko topp ci ay njuumteem. Dëgg rek lañu war a topp. Loolu dama bëgg mu leer ci bopp Sénégalais yi, dëgg lañu war a topp. Nit kenn du ko topp ci ay njuumteem. Waaw, nit ki soo ko bëggee dëgg-dëgg, day ko wax dëgg, day ko wax dëgg. Mais ngay ànd ak nit ki muy bidaa, suy bidaa bi ne ko day bidaa, bu dee day bokkaale, ne ko day bokkaale. Lii nga koy wax sooy ànd ak sa xarit. Naka ngay xam nga sufiyanke yi, ñoom sama sëriñ daa juum, loolu lu jafe la ci seen làmmiñ. Ñun loolu comprendre nañ ko te dañ leen koy may. Mais bokkaale moom duñ ci négocier. Bokkaale duñ ci négocier. Fii ku fi bokkaale, dañ leen ni carrément da nga bokkaale, parce que Yàlla moo ko wax ci Alxuraan: inna Allaha an yushrak bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Bokkaale ku ci deete tuuboo ko, boo demee Yàlla safara la lay jëmee. Kon lii dañ koy leeral. Waaw, ala kulli xaal, kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm leen, mu aar ñu, aar leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu jël user, def naa user après. User, bismillah. Wala dafa dem pause. Kon ñu jël mbokk bi ci suuf, bismillah.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, user, waa.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi de.
Waa, bismillah, fadal.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waxal, bismillah.
Waaw, man dama gis ngeen di wax ci thème bi, mu amoon benn xadis bu ma lire quoi. Affaire bi léegi, xadis bi dama gis ne si jamonoy Omar, damaa gis ne Bilal dafa am benn xadis bu ne Bilal si jamonoy Omar daa amoon période pluie boo xam te ne nii dafa amoon sécheresse quoi, maanaam taw amul woon. Léegi mu daal di dem si xabru yonent bi, daal di ñaan yonent bi ne: yow yonent bi, damaa bëgg nga ñaan Yàlla pour mu wàcceel ñu taw. Léegi xadis bi dafa wax loolu ba pare ne si guddi si nag yonent bi daal di feeñu Bilal ne ko: demal si Omar nga ne ko Yàlla dina leen wàcceel taw. Dama ko liir léegi nii ci benn xadis quoi. Léegi bëggoon xam seen loo leen si xam quoi si xadis boobu.
Léegi li si jiitu, man damay wax après ma bàyyi kennal Yàlla mu ñëw ci. Li si jiitu mooy que ne waxu benn saxaaba, waxu saxaaba su wuuteeg waxu yeneen, waxu Yàlla, dañuy teg fële waxu saxaaba bi su fekkee ne loolu am na. Li si jiitu, yaa ngi dégg? Te man en personne, man damaa gëm ne saxaaba du bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Waaye tamit bu demee ba xamante ni waxu saxaaba dafa digle bokkaale Yàlla, waxu saxaaba bi dañuy teg fële, jël waxu Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko aay yëpp waxee. Mi ngo kennal Yàlla, boo ci amee loo ci sonn.
Na Yàlla ñëw.
Waaw, man de dama jëf gëstu boobu rek. Daal Naa leen ko partagé daal.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Waaw, balaa kenn Yàlla ñëw, mën ngaa wax exactement li nga lire, parce que da nga Bilal nga wax de, Bilal.
Waaw, ma ne waaw, dama dégg ngeen di waxtaan ci ne nit warul def tawasul lu dul ci Yàlla.
Non, xam naa, dégg naa, mais da nga ni yow Bilal. Bilal nga wax, Bilal nga ni Bilal moo dem ñaan ci
Voilà. Damaa gis, dama def ay recherche.
Non.
Ma ne damaa def ay recherche léegi nii ci ChatGPT, mu indil ma benn xadis boo xam te ne dafa jugee si bu authentique quoi, boo xam te ne nee neen si Bilal la jugee, ñu ne dafa amoon si jamonoy Omar.
Déedéet.
Fa fekk ne yonent bi génn na àddina.
Mais mën nga koo lire.
Mais moom nee na si Chat GPT la gisee.
Lire ko.
Chat GPT nga gisee de, Chat GPT nga wax de.
Waa, xadis bi. Waaw.
Non, mën nga koo lire.
Recherche la rek yu ma ne naa leen ko partagé.
Waaw, xaaral, xaaral. Waaw, non, Bilal bi nga wax moo ci jaaxal.
Waaw.
Mën nga koo lire? Est-ce que jaawale woo?
Waaw, mën naa kaa lire, mais mën naa kaa lire, mais il faut que kon ma quitté dem lire ko, indiwaatal leen ko. Mën naa nekk.
Non, da nga koy, non, da nga koy lire si kaw fii ñu dégg.
Waaw, man kay moom laa leen wax nii, lire bi damaa lire ba pare ne xaaral ma ñëw wax leen ko li ma ko liiree.
Waaw, mais waaw, ñun dañ ko bëgg a dégg. Ñun xoolal, da ngay jël, xoolal, da ngay jël ñaari téléphone. Da ngay jël ñaari téléphone. Benn bi day am li nga wax noonu. Nga lire, nga ñëw fii, nga jël téléphone bii nga yor ji, nga yéeg ci kaw, nga lire li ngay wax. Parce que da nga di Bilal, Bilal nga wax nag, bu ko fàtte.
Waaw, man nag yaa wa instant yi nag benn téléphone bi rek laa yor nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ah non, parce que nag dama la koy waxaat, est-ce que juumoo?
Waaw, léegi yéen def leen ci ay recherche rek, def leen ci ay recherche rek.
Doo jaru ko, non, jaru ko, jaru ko, mais dama lay laaj rek ndax est-ce que juumoo?
Non, wallahi juumoo nag, wax dëgg Yàlla juumoo, parce que dama ko
Cheikh bi, man dama yaakaar da ngaa juum de, parce que da nga ni Bilal moo dem ca, da ngaa gis xadis boo xam ne Bilal moo dem ca xabru Yonent bi, daal di koy ñaan ñu Yonent pour mu ñaan pour taw am, parce que bekkoor dafa amoon, n'est-ce pas? Loolu nga bëgg a wax.
Waaw, loolu laa wax. Waaw, man kay maa ko liir léegi nii.
Waaw, mais pour man da ngaa juum
nag. Liir léegi nii.
Man pour man waxoo Bilal, xëy na keneen ngay wax, mais waxoo Bilal.
Xadis bi de Bilal la wax, dafa ne si jamono yi Omar la wax, waxul jamono yonent bi de, boo fekk na yonent bi génn laa dina.
Xam naa, mais xam naa loolu.
En fait xadis bi xam nañ ko, xadis bi nga wax nii xam nañ ko, mais Bilal nga wax quoi, Bilal nga wax de, loolu mooy problème bi.
Waaw, Bilal laa wax, waaw, moom laa wax, moom laa lii.
Bilal nga wax.
Waaw.
Te en plus yow nee nga ChatGPT, ChatGPT nga dem.
Bilal laa wax, moom kay moom laa dégg.
Sa diine, est-ce que war nga ko mën a jëlee ci ChatGPT? Diine, est-ce que war nga ko
Non, si Google laa def, mooy Google laa dem, si Google laa dem, mode ChatGPT bi quoi, mooy mode Google, foofu laa demee.
wuy ma Wuy ma, diine, wuy ma, waaw, xaaral, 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 wuy ma, sa diine, est-ce que war nga ko mën a jëlee ci internet bi?
Léegi
Sa diine war nga ko mën a jëlee ci internet bi?
Ah, internet gëstu la rek sëñ bi de, wax dëgg Yàlla am na ñuy jàngee alxuraan ci internet.
Waaw, D'accord. Léegi waaw, dafa naa léegi yow lan nga laaj xam nga ChatGPT doo ñëw rek mu jox la ay biir, da nga koo laaj. Yow loo ko laaj ba mu jox la loolu?
Man damaa laaj ChatGPT ndax nit mën naa def tawasul ci yonent bi ginnaaw bi mu faatoo, mu indil ma directement xaris boobu quoi. Mu ne ma indil na ma xaris boobu te ne ni Bilal si jamonoy Omar demoon na ci, amoon na bekkoor, mu daal di dem ci xabru yonent bi ne yonent bi maa ngi lay ñaan, maanaam maa ngi lay ñaan ngir nga wàcceel ñu taw. Bi mu waxee loolu noonu nag, ci guddi gi yonent bi daal di koy feeñu ci gént ne ko demal ci Omar nga ne ko Yàlla dina leen wàcceel taw, incha Allah dina leen wàcceel taw.
Xam nga
Ma dem xadis
nga day dagg de, xaw ma ci man la xaw ma. Waaw, xam nga li nga wax noonu, man li ma la ciy laaj rek mooy ni yow Bilal bi nga ci wax jaaxal na ma ci. Moom est-ce que wax na la xadis bi lan mooy atteem? Parce que boo ko laajee moom dina la wax at xadis bi lan mooy atteem ak lan lañ ci wax. Comme que yow da ngaa def ba gëstu, yow normalement war na la jox lépp. Lan la la wax? Comme que foofu ngay utee, ngay seetee mbir yi. Mbokk mi, yaa ngi fi?
Dafa dem posé léegi xaaral ñu jël beneen mbokk ba pare.
Waaw, mu leer nag kii du Bilal moom.
Ma ne waaw, ma ne damaa ko gëstu, mais en français li ma ko liiral quoi. Ma ne naa leen ko traduiral ci en wolof quoi. Man dégg naa français mais dégguma arab. Léegi ma ne naa gëstu ba xam ndax yonent bi mën nañ ko defal tawasul ginnaaw bi mu faatoo, waaw wala déet. Léegi ma gis benn xadis boo xam te ne nee nañ borom xam-xam yi ci mel ni imam Suyuti wala al Asqalaani, ñoom wa indi nañ kii boobu noonu daal, indi nañ xadis boobu quoi. Léegi bi ma bi may gëstu la.
Ak ñi ko dàq ñan la? Léegi ba nga ko xoolee, xam nga Yow da nga yow fi yaa ngi ci sa GPT, n'est-ce pas?
gisuma ñu ko dàq.
Ña ko dàq ñan la? Waxu la Bilal de dafa ne rajulan.
Non, man gëstuma si ñu ko dàq de man ñi
Xoola foofu, xoolal foofu, loolu problème la ci xadis bi. Xadis bi fu mu commencé mooy ab dañoo ne rek rajulun, rajulun, ab nit. Nit ab góor góor ñëw na ci waa xaaral waa Xaaral, waa xaaral, waa xaaral, waa xaaral, xaaral, xaaral.
Léegi yow bu fekkee kii yéen a ngi ko gis, waaw, wax leen ko.
Non, de question, parce que loolu wax nañ ko fi fukki, non, xadis bi wax nañ ko fii 18 yoon. Ab góor, xadis bi, loolu problème la ci xadis bi. Dañoo ne ab góor moo ñëw ci xabru Yonent bi alayhi salaam. Ku góor googu nag xamuñu kan la, ab rajul, rajul. Loolu benn point la ci xadis bi. Am na yeneen ak yeneen point sans ñu dugg ci ay yenn, xam naa keneen Yàlla xëy na fekk da cee bëgg a ñëw, mais man li ma ci bëggoon attirer sa attention rek mooy ne ba nga nee Bilal, Amul lenn luy tettali ne ki ngay wax noonu Bilal la en fait ci xadis bi. Loo tax ma bëggoon nga liir ko, nit ñi dégg la nga wax dëgg exactement, parce que xadis bi xam nañ ko, dégg nañ ko fii plusieurs fois. Ki fi ñëwoon sànq it loolu la doon discuter moom. Xadis boobu ñëwoon na fii benn, xaw ma fii la woon, ci panel bii la woon wala ci beneen panel, ci lañ ko andi leen même ay kii andi loon nutati kennal Yàlla bañ koy wax nag. Ci lay waxee ne ay jamaadaat asnaam la, parce que dafa dagg lan, dafa dagg Qurtubi kiiwam bi, nu mu tëddee tafsiram bi, demul ba ca biir. Waaye nag xam nga mbokk yi moom fii moom loo dagg rek da ngay teelu, ñu bàyyi ko ba mu pare ñu andil ko. Donc ne xam ni nit da ciy dugg, dafa leer naññ. Même ab xadis ko la ko mbokk mi waxee léegi, bu amee xadis bu ñëw wuuteeg aaya Alquran, dañuy sànni xadis bi. Kooku amul sax discussion. Xadis moom bu ñëwee wuuteeg aaya Alquran, dañ koy sànni, amul sax discussion.
Te loolu sax du xadis, asar la.
Ah, exactement.
Exact.
Asar la.
Léegi foofu dafa am lu fa am, xam nga. Tawassul moom, ñoom dañuy jàpp ne ahlu sunna dañuy dàq tawassul, te ahlu sunna ñoom dàquñu tawassul, waaye dafa am tawassul yoo xam ne dañ ko yoonal, am yoo xam ne yoonaluñ ko. Comprendre nga? Yi ñu yoonalul, yi amul tegtal ci alxuraan, amul tegtal ci sunna, yooyu lañuy.